Dal di dem ci bët yi, bëgg faa dal. Nee na malakul mawti dal di dem ci côté bët yi, bëgg faa génne ruux gi. Nee na mboolem kaamil yi mu daan tiim daan ko xool ak boroom xam-xam yi mu daan xool, yi nga xam ne daf ko daan tiim daan ci jàng yëpp, ci tuyaaba yooyu ñooy taxaw ci kanamu malakul mawti ne ko: "Ñun moom duñ la may mukk nga génne fi ruux gi, demal nga seeti beneen côté." Nee na bu ko defee malakul mawti daal di dellu nag ci sunu borom subhanahu wa taala. Nee na bu ñëwee daal di wax sunu borom ne ko: "Yaa rabbi, abduka yaqulu kada wa kada." Ne ko: "Dem naa di jëli ruux ak sa jaam boobu, mboolem bëgg naa génne ruuga ca côté gimiñ nga, mboolem turu Yàlla yam doon zikar taxaw nañ lànk ne ruuga du fa génne. Dem naa ci côté loxo ya, mboolem sarax yam daan def ak raay boppi jirim yaak jaas yam daan yor daan jihaat ak jëf yu baax yam daan def ci loxo bi yëpp taxaw nañ baare ma ne ruugi du fa génne. Dem naa ca tànk ya, jëf yu baax yam daan dox ci tànk yëpp taxaw nañ nee na du génn. Dem naa ca nopp ya, jëf yu baax yam daan digloo ca nopp ya yëpp taxaw nañ nee nañ ruugi du fa génne. Dem naa ca bët ya, jëf yu baax yam daan xoole ci ay bëtam yëpp taxaw nañ nee nañ ruuga du fa génne." Ah, sunu boroom subhaanahu wa taala daal di ne ko: "Yow malakul mawti, bindal sama tur ci sa tenq, boo demee nga won ko roogi, boo ko waree rek roogi dina daal di génn." Bu ko defee malakul mawti daal di bind turu sunu boroom ci tenqam. Nee na bu ñëwee bu ko tàllalee malaaka mi rek, nee na bu ko tàllalee ruux gi rek, bu ko ruux gi gisee day dal di ruuxu aji gëm Yàlla jooju, boo ko gisee day daal di sawar, kontaan lool, daal di génn bi barakatillah. Nga xam ne mbooleem luy xeetu méttitu sukuraat ak méttitu tàggatoo génn àddina, yooyu yëpp suñu borom da ko ciy musal, day daal di génn ci yërmande Yàlla. Ñooñu nag la Alquran di junj di wax ne: "Ulaika kataba fi qulubihimul iman." Ñooñu la Alquran di junj tamit di wax ne: "Af man sharaha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi." Ñooñu la Yàlla xar ci seeni xol def ci ak ngëm, waaye ñooñu tamit la Yàlla leeral seeni xol ci leerug lislaam. Nee na ñooñu moom mboolem luy tiiti yawmal xiyaam ak ay mbugal du ñu daje ak moom. Nee na jëlee nañ ci xibaar ñu wax ba tey ne jaam bi bu demee ba toll ci ñu war a rocc ak ruuxam, ba malakul mawti ñëw di jël si ak ruuxam, nee na ci cati baaraam yi la ñuy commencé di rocci ruux gi. Ci cati baaraam yi la ñuy commencé. Nee na bu ñu xëccee ruux gi, xëcc, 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 xëcc ba ruux gi agsi ci ay bëti oomam, nee na ñu daal di dégg ak kàddu gu leen wax ne leen: "May leen ko tuuti mu noppalu." Nee na buñ ko mayee mu noppalu tuuti, ñoom tamit malaaka yi commencé waat xëccaat ruux gi, di xëccaat ruux gi, xëccaat ko, xëccaat ko ba ruux gi agsi ci jumbax bi. Ñu waxaat leen ne leen: "May leen ko mu noppalu." Buñ ko mayaatee mu noppalu tuuti, ñu xëccaat, xëccaat, xëccaat ba ruux gi agsi ci baat bi, ci bëll gi. Bu ko defee nag ñu daal leen woowaat na leen: "Bàyyi leen ko mu noppalu ba ay cëram mën a tàggatoo." Nee na su boobaa nag cër bu ci nekk daal di tàggatoo ak moroomam, loxo yi tàggatoog tànk yi, tànk yi tàggatoog bët yi, cër bu ci nekk tàggatoog moroomam, daal di wax moroomam ne ko: "Asalaamaaleykum ila yawmal xiyaama." Ku ci nekk tàggatoog sa moroom ne ko ba yawmal xiyaama. Nee na nag su boobaa Sëñ Tuubaa mi ngi ñaan, nee na yal nañu Yàlla musal ci jamono jooju suñu làmmiñ di fàtte tudd Yàlla, suñu xol tamit di fàtte xam Yàlla. Nee na tudd Yàlla, tudd baati seede yi moom, yal nañu Yàlla musal ba suñu làmmiñ du ko fàtte. Suñu xol it xam gi mu xam Yàlla, yal nañu Yàlla musal ba suñu xol du fàtte ci jamono yooyu xam gi mu faño xamoon Yàlla. Nee na bu ko defee nag bu cër yi tàggatoo seeni biir, ruu gi moom it daal di génn tàggatoog yaram bi, ne ko nag ba jàmm ak jàmm ba yowmal xiyaam. Nee na bu ko defee nag ci jamono jooju da ngay daal di gis ne loxo yi danaan lasar, dootul mën a yëngatooti, tànk yi ne lasar, dootul mën a yëngatooti, bët yi ne xujj di xoole te du gis dara. Nee na nopp yi dootul mën a déggate dara. Nee na yaram mu wéet lool ndax amatul ak ruux. Muy jataay bu diggante bu yéeme. Nee na jële nañ ci xibaar mu ne jamono jooju nga xam ne ci la nit ki toll ci sukuraat, saytaane daf koy daal di dikkal. Nee na bu dikkee day toog fi côté bopp bi lay toog moom saytaane. Nee na bu dikkee daal di wax waa ji ne ko, daal di yor, fekk jamono jooju day jamono ju tar, jamono ju méttee métti, jamono ju tiis. Nee na Iblis bu ñëwee danaan ko: "Njàqare ak tiis ak métti yi nga nekk day, boo génnee ci diine ji nga nekk di nga ci mucc. Génnal ci diine ji nga nekk, booy génn rek di ci mucc." Nee na nag Comme jamono jooju noonu la tare te noonu la danger te noonu la méttee, nee na maa ngi lay dénk, moom Sëñ Tuubaa nee na: fa alayka bi tadarru'i wal bukaa'i wa ihyaai llayli bi kasrati rukuu'i wa sujud wa tilawati al quran hatta tanjuwa insha Allah min annar. Nee na maa ngi lay dénk, boo bëggee mucc ci jax-jaxle saytaane ci jamono bi nga tollee ci sukuraat, nga xam ne jamono bu tiis la te métti te danger, nee na na ngay torox la jëm ci Yàlla, te ngay jooy, tey dundal guddi yi, tey bari looy rukoo ak looy sujud ak looy ba ak tey bari looy jàng alxuraan. Nee na amaana loolu boo ko defee suñu borom dina la musal. Nee na laaj nañ Abu Xanifa rahimahullahu taala ne ko ban bakkaar mooy tax nit ki ñi rekki ak ngëmam, nga xam ne du dee ci lislaam, yan bakkaar la yooyu? Abu Xanifa ta dal ne bi ci njëkk mooy bokkaale Yàlla, ñaareel bi mooy bàyyee sant Yàlla, maanaam bañ a sant Yàlla ci teraangay ngëm gim la defal, ndax ngëm teraanga la goo xam ne Yàlla du ko defal ku ne. Ndax li nga gis ba gëm ko mbaa nga dégg ko ba gëm ko, am na ku gis lu ko ëpp mbaa mu dégg lu ko ëpp ci Yàlla te taxut mu gëm ko. Kon yow bu la Yàlla defalee teraanga yi nga gëm ko, dee ko sant ci teraanga googu. Ñàkk a sant Yàlla ci gëm teraanga gëm gi mu la defal nag bokk na ci liy tax nit ki bu demee ba toll ci sukuraat du deeyaale ak ngëm. Ak am confiance loolu ci sa mujj, jàpp ne yow daal ci ak mujj gu rafet ngay am. Nee na toujours del ragal, di ñaaw njortu, di bàyyi xel ci ne yow kat mën ngaa bañ a faatu ci ak ngëm. Nee na am confiance gu ëpp googu mën naa waral boo demee bay faatu nga bañ a faatu ci ak ngëm. Nee na it ak di tooñ jaami Yàlla yi, bari looy tooñ jaami Yàlla yi bokk na ci liy tax boo demee bay toll ci faatu ñi mën a rekki sa ngëm. Moo tax hadis boo xam ne az-zulmu zulmaatu yawmal qiyaama, tooñ moom ay lëndëm lëndëm lay doon yawmal qiyaama. Koo xam ne foo ko fekk mi ngi tooñ jaami Yàlla yi ci làmmiñam, ci ay cëram, nee na kooku moom néewaana. Nee na daal man kaanat fiihi hadihi al-xisaal al arba fal aglab annahu yaxruju min addunya kafiran illa man adrakathu saada. Nee na néewaana ko ñeenti jikko yi nekk ci moom, muy bokkaale Yàlla, bañ a sant Yàlla ci xéewalum ngëm, am confiance ci sa mujj, jàpp ne ci mujj gu rafet ngay dee, nga xam ne doo ragal mukk sa mujj, ak di tooñ jaami Yàlla yi. Néewaana ku ñeenti jikko yi nekk ci yow te ba pare nga dee ci lislaam. Nee na en général li gën a bari ñeenti jikko yi comme nekk ci yow, boo la yërmande Yàlla dabaatalul day, boo moytul booy dee ci ak kéefar rek ngay dee. Nee na mbirum dee mbir la moo xamante ni mbir mu méttee métti, mbir mu taratar la, ndax jamono bi nit ki toll ci sukuraat day mar mar wu méttee métti, ndax aw resam day lakk métti ndax aw mar. Nee na ci waxtu woowu nag Iblis day daal di kontaan ne jamono yi ma ko daan yàqal yépp te mënu ma ko yàqal, tey nag dinaa jéem nag ñëw pour yàqal ko. Nee na bu ñëwee ci jaamu bi Yàlla boobu nag ngir yàqal ko, fekk jaamu bi Yàlla boobu day daal di mar lool. Nee na Iblis daal di taxaw fa boppam, daal di yor kaasum ndox bu sedd di ko yëngal, naan ko. Bu ko defee aji gëm jooju day wax Iblis ne ko dooma may ci sa ndox mi ma naan. Iblis di yëngal ndox mi ne ko weddil yonent bi, booy weddi yonent bi rek ma la koy jox. Nee na nag koo xam ne Yàlla dafa defoon na kii ku nar a texee la ak lu mu bari woon ay jëf yu baax, wala iyaazu billah, nee na day daal di répondre Iblis, wuyu Iblis ca loolu. Waaye bu fekkee ko Yàlla nar a texeel la, nee na day daal di xool li jëm ci kanamam, donte diggante boobu lu mu metti metti da koy daal di muñ rek, xam ne li jëm ci kanamam moom mooy daal moom moo dàq, nga xam ne du tontu Iblis mu ko ci loolu. Mu ne nettali nañ ne am na ku ñu daan wax Aba Zakaria, ku dëdd woon àddina la woon. Nee na ba mu tollee ci sukuraat, ab xaritam dafa ñëw toog ci wetam di ko wax ne ko, di ko sa baati seede yi, di ko wax laa ilaha illallah, waxal laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Abu Zakaria az-Zahid daal di mel ne ku ko dumooyu wan ko ginnaaw. Nee na xarit bi daal koy waxaat. Aba Zakaria yi moom jaamukatu bi Yàlla la woon, ko mënoon a jaamu Yàlla, ku dëdd woon àddina la. Nee na bi mu tollee ci sukuraat nag ba xarit bi ñëw di ko sa baati seede yooyu, nee na mu daal di koy won. Bi mu ko waxee première fois bi, nee na daf ko dumooy. Deuxième fois mu wax ko ko, mu daal koy dumooy. Nee na ñetteel bi, bi mu ko waxee, Aba Zakaria daf ko wax ne ko la aqul, du ma ko wax. Nee na bi mu ko waxee loolu nag, xarit bi moom ci saase dafa daal di xam, ndax Aba Zakaria mi fi mu tolloon ci Yàlla, ci jaamu Yàlla, waaye mu dem bay toll ci sukuraat, ma koy sa baati seede yi, ma wax ko ko ñetti yoon, ñaareel yëpp mu won ma ginnaaw, ba ca ñetteel ba mu ne ma du ma ko wax. Loolu moom daf ko daal di tiitloo ba dafa daal di xam moom.
Nee na bi mu amee aw waxtu, lu tolloo ko waxtu rek, une heure de temps, nee na Abu Zakaria mel ne lu ximmali ko, mel ne ku xippi, daal di wax ña fa teewoon ne leen: waaye yéen, dafa mel ne dafa am lu ngeen ma doon wax de, dafa mel ne am na lu ngeen ma doon laaj. Ñu ne ko: ah, ñun kay sanañ la baati seede yi. Première fois bi da ngaa du mooy, deuxième fois bi da ngaa du mooy, troisième bi nga ne du ma ko wax. Loolu nag jaaxal nañu lool ba sa xarit bi nekkoon fii sax moom toog fii dafa xam. Ah, mu daan ne dalal leen seen xel. Daane man kat Iblis ci boppam, saytaane ci boppam, yàlla na ko Yàlla rëbb, moo ñëwoon ci sama wet, yor benn kopp ndox bu sedd, benn pot ndox bu sedd, taxaw sama ndeyjoor di yëngal kopp bi, naan ma: waxal ne Iblis, waxal ne Isa doomu Yàlla la, ma may la ci ndox mi nga naan. Nee na ma du mooyu ko. Mu ñëw ci sama côté càmmooñ ne ma: waxal ne Isa doomu Yàlla la, ma may la ci ndox mi nga naan. Ndax daa ñëw laaj ma ne ma: ndax yittewoo nga, bëgg nga naan ci ndox mi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: waxal ne Isa doomu Yàlla la. Ma won ma dumóoyu ko. Mu ñëwaat ne ma: waxal ne Isa doomu Yàlla la, ma dumóoyuwaat ko. Mu ñëwaat ne ma: waxal ne Isa doomu Yàlla la, ma may la ci ndox mi. Ma daat koy wax ne ko du ma ko wax. Du ma ko wax googu ma doon wax nag, jàppale ne Iblis laa doon waxal, waaye waxuma woon ak yéen. Ba ma waxee loolu Iblis la, Iblis jël pot ndox boobu ma yoroon, daal koy sànni ci suuf, daal di daw, daal di wax ña fa teewoon nag ne leen: man moom Yàlla defal na ma tawfeex, li may wax kay leen rek la, mooy ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ca noonu rek ca la daal di faatuwoo, ci tawfeex googu la ko suñ boroom daal di defal. Nee na jële nañ ci xibaar, jële nañ ci Mansour ibn Uthman, mu ne nit ki boo demee ba toll ci war a faatu, jàmm bi boo demee ba toll ci war a faatu, Yàlla day séddale mbiram ci juróomi xaaj. Nee na alalam moomatu ko, ñi koy donn la koy jox. Ruu gi mu jox ko malakul mawti, yaram wi mu jox ko sax yi nekk ci biir bàmmeel, yax yi mu jox ko suuf si. Nee na ay jëfam yu baax nag mu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko daan, ñoom la daan tooñ. Bu fekkente ne daan na tooñ ñenn, ñooñu lay jël jëfam yu baax yooyu dal leen koy séddale. Nee na bu ko defee nag saytaane moom taxaw rek rek ngir nit ki dal di dee ci ak kéefar. Nee na diggante boobu moom loolu rek mooy nekk ci xelum saytaane. Mu ne jëlee nañ ci xibaar ñu wax ne jaam bi bu demee ba ak ruuxam génn ci yaram bi, maanaam bu ruux gi di soog a génn ci yaram bi, nga xam ne mi ngi soog a faatu, nee na dina am ñetti kàddu yu ko oo moom ruux gi fi mu tëdd noonu di soog a faatu, dina am ñetti kàddu yu ko woo ne ko: yow doomu aadama, yow atarakta dunya amit dunya tarakat? Ne ko: yow yaa bàyyi àddina wala àddina moo la bàyyi? Yow day yàgg nañ laa wax bàyyil àddina, dañoo xamul nag ndax jamono ji ñu toll yow yaa bàyyi àddina wala àddina la bàyyi. Mooy li Sëñ Tuubaa di wax naan: Yàlla mii day ku ko jàpp dana la jàpp, ku ko jàppul dana la jàpp, na ngeen ko jàpp balaa mu leen di jàpp. Àdduna mii ku ko bàyyi danañ la bàyyi, ku ko bàyyiwul danañ la bàyyi, na ngeen ko bàyyi balaa mu leen di bàyyi. Bàmmeel mii ku ci def dara dinañ la ci def, ku ci deful dara dinañ la ci def, kon na ngeen ci def dara balaa ñu leen ci def. Moo tax jamono bi ruu gi di soog a tàqalikoo ak yaram bi, dina am ñetti kàddu yu ko oo ne ko: waa yow doomu aadama, yow yaa bàyyi àddina wala àddina la bàyyi? Ñun day ni nga jàppe woon àddina, jortoon nañ ne doo ko mës a bàyyi. Loolu nag question la. Ne ko: waaw, yow yaa rey àddina ba tëral ko nii wala àddina la rey ba tëral la? Ne ko: waa yow yaa dajale àddina ba takk ko ba mel ne aw say wala àddina la takk dajale takk la ba tëral la nii nga tëdd? Nee na buñ ko yóbboo fañ koy sangee, nee na ñi daal di yuuxuwaat, ñi daal di oowaat ruux gi, oowaat ko, yuuxuwaat ko ñetti kàddu, ne ko: yow doomu aadama, ah, sa yaram wii day daa nga ko toppatoo, daan ko diw ay diw yu cher, mu amoon kattan lool, waaye tey sa yaram wi day lott na lool. Xam naa li ko lottal day lu rëy rëy la. Ne ko: ana sa làmmiñ wi nga yoroon, manoon ay discours yu rafet lool, sa làmmiñ wu leer wa nga daan waxee lu ne nga ko daan wax, ana sa làmmiñ wooyu tey day noppi nga nee nga cell, xam naa li la noppi la day lu rëy rëy la. Ne ko: yow doomu aadama, yow day daa nga ànd ak say xarit ak say am di jàmm, daan leen wettali ko, waaye tey de, tey jii day fii nga tëdd wéet nga fi lool, xam naa li la wéetloo fii day lu rëy rëy la. Nee na buñ ko jëlee ba teg ko ci biir càngaay liñ ko li buñ ko sangee ba pare ba teg ko ci biir perkaal bi, ba dugal ko ci biir perkaal bi, nee na ñi daat koy oowaat ñetti kàddu Ne ko yow doomu aadama, yaa ngi jëm ci tukki bu soree sori, te mbay am nga ab yóbbal boo yóbbaale? Ndax saa yu musaan di tukki day daa nga duy say walis ba mu fees, te boobu xamoon nga ne daa nga njort ne tukki yooyu daa nga delluwaat sam réew, waaye tukki bii ngay tukki day doo musa delluwaat. Kon ndax am nga yóbbal bu doy? Tukki la boo xam ne doo musa retourné de, mbaa am nga yóbbal bu doy? Daan ne ko yow doomu aadama, tey de yaa ngi nii di génn sa kër, daa nga génn sa kër lu baree bari di dellusiwaat, waaye tey jii sa génn bii yaa ngi génn te doo musa dellusiwaat. Mbaa loolu yaa ngi koy bàyyi xel? Ne ko yow doomu aadama, bàyyi nga ab lal bu rafet rafet, bu nooya nooy, te tey yaa ngi nii jëm ci néeg boo xam ne amul matelas, amul lal, amul dara lu dul ay tiitaange, ay jiite ki sax ak i jaan rek a fa nekk. Ndax yaa ngi waajal, ndax waajal nga néeg boobu lal boo fa mën a lal? Nee na buñ ko tegee ci jaat bi ba war ko yóbbu, nee na ñi daat koy owaat ñetti kaddu, ne ko yow doomu aadama, texe day ñeel na la bu fekkee ku daan tuub nga daan jëm ci Yàlla, waaye toroxte ñeel na la, merom Yàlla ñeel na la bu fekkente ne ku daan xëy daan gontu di jëm ci merom Yàlla nga. Ah, kon day toroxtaange ak tuskare ñeel na la tey. Nee na buñ ko tegee fi ñu koy julleewee ba war koo jullee, nee na ñu daat koy owaat ñetti kaddu yu xumb ca kaw, ne ko yow doomu aadama, bépp jëf joo xam ne mosoon nga koo jëf ci jamono ji ñu toll lay di nga ko gis. Bu dee lu baax la di nga ko gis, bu dee lu bon la di nga ko gis. Nee na buñ ko tegee ci koosu bàmmeel ba, ci buntu bàmmeel ba, ba koy bëgg a suul, nee na ñu oowate ko yeneen ñeenti kaddu, yeneen ñetti kaddu, ne ko yow doomu aadama, ah, yaa ngi jëm ci dund gu rap-rap, ndax préparé nga fii nii kër gu rap-rap nga jëm? Ndax même kër gi nga daan tabax sax wala kër gu ràpp sax, bu ñu la ko joxee daa nga ko peinture, nettoyé ko, defar ko, te kër gi nga jëm kër gu ràpp-ràpp la, ndax préparé nga ko pour loo ko yeesale? Fii nga jëm day ràpp na lool. Ne ko waaw, comme ma la Yàlla joxoon, ndax yaa nga ca doon préparé ñàkk gi nga xam ne moom nga nar a fekk fii nga jëm nii ci kër gi nga xam ne kër gu ñàkk la? Ndax comme moom am na loo ci waajaloon ci ñàkk gi nga nar a fekk fii, ndax am na loo ci réservé woon? Ndax ne ko yow doomu aadama, fii nga jëm day néeg bu lëndëma lëndëm la, ndax yor nga ay lampe ak ay lumière yoo fi mën a niite? Nee na buñ ko dugalee ci biir bàmmeel ba nag, ñi daat te suulaguñ ko, nee na ñi daat koy oowate yeneen ñetti kaddu, ne ko yow doomu aadama, nee na su boobaa nag bàmmeel bi ci boppam mooy wax ak moom, ne ko yow doomu aadama, yow day yaa ngi daan dox ci sama kaw, yaa ngi daan dox ci sama kaw, daan reetaan. Tey nag yaa ngi nii ci sama biir, te boo moytuwul jooy yi méttee métti dina la fekk. Sama kaw rek nga daan nekk, daan dox, daan xaqtaay, daan reetaan ba kekku ba wëndeelu, ak lu ñor nga reetaan, lu ñorul nga reetaan. Tey nag yaa ngi nii ci sama biir, te boo moytuwul di nga fi jooy jooy yu méttee métti. Nee na bàmmeel bi mooy waxanteeg doomu aadama bi di ko wax loolu. Nee na daat koy wax ne ko yow doomu aadama, daa nga nekk sama kaw, daan bari wax lool, lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax, lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax, daan werante lu nu nga dugg ci, waaye tey day yaa ngi fii ci sama biir ne muut noppi, te yow démb yaa ngi daan nekk sama kaw daan wax. Nee na nag buñ ko suulee ba mbokkam yeeg xaritam yeeg doom yeeg ñëpp woon ko ginnaaw, nee na nag su boobaa yaqulullahu tabaraka wa taala, borom bi subhanahu wa taala, ku màgg kooku, ku tedd kooku, ku kawe kooku, ki nga xam ne moom rek mooy Yàlla, nee na moom mooy wax waxanteeg jaam bi nag. Gis nga situation yi mu jaar yëpp, waaye suñ borom daal di waxanteeg moom ne ko yaa abdi baqiita faridan waxida fa tarakuuka fi zulmati alqabri wa qad asaytani li ajli wa ana arhamuka alyawma rahmatan yataxajabu minha alxalaiq wa ana ashfaqu alayka alyawma min alwiladati bi walidiha. Sunu borom subhanahu wa taala daal di wax néew bi ne ko yow sama jaam bi, tey day wéet nga lool, ñi la doon gunge ñoom ñëpp dem nañ seen yoon, ñoom ñëpp dem nañ bàyyi la fi. Ñii la gunge ba agsi fii dem bàyyi la fi, moo ne ñoom ñoo tax nga ma daan moy. Yow da nga ma daan moy ndax ñoom, daan topp seen plaisir ak seen bànneex ndax ñoom, daa nga ma moy ndax ñoom de. Waaye daan ne ko nag moom suñu borom subhanahu wa taala ne ko waaye nag tey moom Dinaa la yërëm yërmande joo xam ne mbindeef yépp dinañ ci yéemu ci sunu borom subhanahu wa taala. Ndax Yàlla nañu defal njéggal ak yërmande. Gis nga fi waa ji fi mu commencé ak fi mu mujj ak li Yàlla waxanteeg moom, ndax jàppoon na ne ay mbugal rek moo ko fay fekk, waaye suñ borom ñëw ne ko: yow sama jaam bi, wéet nga de, ñëpp bàyyi nañ la, nga wéet fi yow kese, wéetaay bu méttee métti, te ñii la fi bàyyi ñoom ñoo daan tax nga ma daan mooy, waaye nag tey dinaa la yërëm yërmande joo xam ne mbooleem koy mbindeef dana yéemu ci yërmande jooju. Ne ko dinaa la yërëm yërëm ju yërmande ju raw yërmande ji yaay di yërëm doomam. Kooku mooy sunu borom subhanahu wa taala. Mu ne kon nag Yàlla nañu Yàlla yërëm te defal ñu njëgal. Mu ne jëlee nañ ci xibaar bu jógee ci Anas, mu ne bàmmeel bis bu set dina woo doomu aadama bi 10 yoon, dina wax ak doomu aadama bi 10 yoon ci 10 baat. Moo xam doomu aadama ba mi ngi koy dégg, moo xam dégg ko, waaye 10 yoon dina ko wax ak moom. Dina ko wax ne ko: yow doomu aadama, yow de yaa ngi dox ci sama kaw nu mu la neexee, waaye bisa ngi ñëw boo xam ne sax yi dinañ la lekk ci sama biir. Ne ko: yow doomu aadama, yow de yaa ngi bëkk ci sama kaw, waaye bisa ngi ñëw ay tiitaange moo lay rey ci sama biir. Ne ko yaa ngi dajale alal ba xàmmewoo lu xaraam ak lu dagan, waaye bisa ngi ñëw boo xam ne di nga ko rëccu ci sama biir. Ne ko yaa ngi dox di puukariwu ak a tiitaru num la neexee ci sama kaw, waaye bisa ngi ñëw boo xam ne di nga torox torox tànge ci sama biir. Ne ko yaa ngi dox ci kaw ak leer, jant beeg weer yi di la leeral, waaye bisa ngi ñëw boo xam ne di nga nekk ci ak lëndëm ci sama biir. Ne ko yaa ngi dox di ànd ki mbooloo di leen wétalikoo nga xam ne wéetoo, waaye bisa ngi ñëw boo xam ne di nga des yow dong wéet yow képp ci sama biir. Mu ne jëlee nañ ci xibaar tamit ñu wax ne bàmmeel bis bu set dina waxanteeg doomu aadama bi ñetti yoon. Ne ko yow doomu aadama, man mii day man maay këruk njaay àll, kër gu wéet laa, kon nag na nga xool loo may préparel. Man mii maay këruk ay sax, kon nag na nga xool sax yooyu nooy mën a def ba sax ba mën a mucc ci sax yi. Mu ne tamit bàmmeel bis bu nekk dina wax ak nit ki juróomi yoon. Ne ko man maay këruk wéet, kon na nga fexe ba boo fi ñëw na nga andi lu la fi wéttali. Man maay këruk question, ndax boo fi ñëwee Munkar ak Nakiir dinañ la sonal ci ay question, kërug laaj la. Kon nag fexeel ba baril looy jàng alquran ak baatub laa ilaha illallah, ndax boo ñëwee question yooyu du la mën a sonal. Daan ne ko man mii maay néegub lëndëm, fexeel ba leeral ma. Ci lan nga may leerale? Ci julli guddi. Fexeel ba di ma leerale ci julli guddi. Julli guddi rek moo mën a leeral. Ne ko man mii maay kërug wéet, maay kër goo xam ne kër gu ràpp la, amul lal, amul mat la, amul basang. Fexeel ba ëndaale fi nag ab lal booy ñëw. Lal boobu nag mooy jëf ju baax. Ne ko man mii maay kërug ay jaan, fexeel ba ëndaale nag li ngay lugge jaan yooyu ba duñ la matt, te loolu du dara lu dul bari looy zikkar bismillahi rahmaani rahim ak di tuur say ronkoñ. Nee na jëlee nañ ci xibaar mu wax ne jamono ji gën a tar ci jamono ci nit ki bu tollee ci jamono ji gën a tar ci néew bi mooy jamono ji nga xam ne dugal nañ ko ci biir bàmmeelam. Jamono jooju moo gën a tar, moo gën a métti. Buñ ko dugalee ci biir bàmmeelam ba sotti suuf si ci kawam, ba ay jegeñaaleem ak i doomam ak i soppeem jébbal ko boroomam, mu des fa moom képp ak boroomam. Nee na jamono jooju mooy jamono ji gën a tar ci néew bi, ci aji dee ji. Nee na jëlee nañ ci yonente sallallahu alayhi wa sallam mu wax sayyidatuna Aïcha ne ko mbir mi gën a tar ci mbir yi day ci aji dee ji mooy waxtu bi nga xamante ne ñi ngi koy sang. Waxtu wi ñu koy sang day, nee na ñi koy sang bu ñuy dindi takkaay yi mu takkoon, di summi yére yi, bu fekkente ne ab seet la woon ñiy dindi pirig yaag takkaay ya mu takkoon, bu fekkente ne ab sëriñ la ñuy dindi mbaxana yaag kaala ya, nee na bu fekkee borom xam-xam la ñuy dindi mbaxana yaag kaala yi, nee na jamono jooju day mooy jamono ji gën a tar, ndax su boobaa ruux gi ci boppam mooy waxanteeg ñi koy sang di wax ak ñoom ne leen dana yuuxu kàddu goo xam ne mbindeef yëpp ay dégg ruux gi, daal di waxante ki koy sang. Ki koy sang moom du ko dégg. Daal ne ko yow mi may sang, yaa xaasilu billahi aleyk, maa ngi lay ñaan ci Yàlla, sama yére yi ngay summi, summi ko ndànk.
Sama jaaro yi ngay summi, sama létti yi ngay firi, sama nangam yi ngay summi, li maanaam lépp loo xam ne nekkoon na ci moom te ñu war koo dindi, ka koy sang bu commencé di ko dindi rek, ruu gi day daal di yuuxu ca kaw kaddu goo xam ne lu dul nit ak jinne dana ko dégg, ne ko: maa ngi lay ñaan nga def ma ndànk, ndax sama yaram bi sedd gut ci mettitu dee wi ma jugee ci xare bi ma doon xare ak malakul mawti, ci mettitu dee wi nga xam ne ci laa nekkoon. Kon nag def ma ndànk ngir Yàlla. Nee na bu ñu demee ba commencé di sotti ndox mi ci kawam, nee na ruu gi daal di waxati ñi koy sang ne leen: ay waay, ndox mi bu leen ko seddal ba mu sedd, bu leen ko tàngal ba mu tàng, ndax sama ruu gi mi ngi mel ne luñ doon jamte ci ay xeej. Kon nag bu leen ma sotti ndox mu sedd, waaye bu leen ma sotti ndox mu tàng. Nee na buñ ko sangee ba noppi, nee na ki koy sang buy bomb yaram bi, ruu gaa ngi wax ak moom naan ko: ay waay, yow mii bomb ma nànk, xanaa xamoo ne sama yaram bi mettitu dee wi dañagut ci moom, bomb ma nànk. Nee na buñ ko dugalee ci biir perkaal bi, ci biir càngaay li, ba takk lépp, takk yaram bi ba nga xam ne kanam gi rek moo ci des, ruu gi daal di yuuxooti kaddu gu kawe, daal ne: yéen way sang yi, yéen ñi may dugal ci perkaal bi, bu leen takk sama kanam gi mukk lu dul samay waa kër dañoo gis sama kanam ak samay doom, ba ma gis sama alal yi ak samay jegeñaale. Bu leen takk mukk sama kanam ba ma gis leen, ndax tey jii day mooy bis bi mujj bi ma leen di gis. Kon nag bàyyi leen ba ñu xool sama kanam bopp ba noppi, ngeen soog a takk sama kanam. Nee na bu ko defee, boo xamante ni génn nañ ko ci këram, xëy na jamono yi nag ci kër yi lañ daan sange. Nee na buñ ko génnee ci këram nag ba yóbbu ko ci biir ci mbooloo mi, nee na ruux gi day daal di yuuxuwaat ca kaw ne: billahi aleykum ya jamaati, yéen mbooloo mi, maa ngi leen di dénk di leen xamal ne bàyyi naa leen samay soxna ñuy tënji, bàyyi naa samay doom ñu nekk ay jirim, maa ngi leen di dénk bu leen leen lor mukk. Ñaar ñii day laa leen fi bàyyil, na ngeen ma dimbale rek ba bu leen leen lor. Maa ngi nii di génn sama kër te xam naa ne dootuma fi dellu seeti bukk. Nee na bu ñu ko tegee ci jaat bi, mu daal di yuuxooti ca kaddu gu kawe, daan ne: yéen mbooloo mi, bu leen ma bàyyi ci biir bàmmeel bi. Nee na su boobaa day daal di yuuxu kaddu gu kawe kawe, daan ne: bu leen ma dugal ci biir bàmmeel bi lu dul ne damaa dégg kadduk samay doom ak kadduk samay jegeñaale, ndax tey jii day mooy bis bi may taqalikoo ak ñoom. Nee na bu ñu ko tegee ci jaat bi ba dox ñetti jéego, nee na su ko defee day daal di yuuxuwaat ci kaddu gu kawe kawe, kaddu goo xam ne lu dul nit ak jinne danañ ko dégg. Mu daal di yuuxu ca kaw, daane: yaa ahibaa'i wa yaa ixwaani wa yaa awlaadi, yéen samay mbokk, yéen samay soppe, yéen samay doom, maa ngi leen di dénk bu leen àdduna war mukk nii mu ma ware, bu leen jamono foowe mukk comme nii ma jamono fowee. Ne ma man day bàyyil naa leen mboolem li ma dajale woon ci alal, bàyyi naa leen ko ngir ngeen war koo dond, te xam naa ne sama ñaawteef yi du ngeen ma ci yanul dara. Kon nag àdduna moom mi ngi may xisaab, te yéen yéen a ngi topp sama ginnaaw, te xam naa ne yàgg-yàgg da ngeen may bàyyi. Nee na buñ ko yóbboo ba war koo jullee, buñ ba waa këram ba ñu jullee ko ba noppi, di nga gis ñoo xam ne dañoo tayee lool. Bu ñu jullee néew bi rek, da ngay gis ñu daal di duñ nangoo àgg ci armeel ya, dañuy jullee rek bëgg a dem seen yoon. Waaye nee na ruu gi da leen di yuuxu ñoom ñooñu, ne leen: ay waay, yéen samay mbokk, yéen samay xarit, bu leen dem mukk lu dul da ngeen maa yóbbu ba jébbal ma sama borom. Lii nii yàggul, gunge leen ma rek ba ngeen yóbbu ma ba suul ma ba noppi. Loolu day bu ngeen ko defee mooy li gën ci man. Nee na ñi nga xam ne dañoo tayel, ñooñu lay daal di wax loolu. Ñi nga xam ne ñoo tayel, bu ñu jullee rek ñi daal di bëgg a wàññeekuwaat dem seen kër, ruugi daal di wax ak ñoom ne leen: maa ngi leen di ñaan bu leen dellu ci kër ya mukk lu dul ne da ngeen maa yóbbu ba suul ma ba noppi. Nee na buñ ko tegee ci buntu bàmmeel bi nag, ba nga xamante ni ñu ngi koy bëgg a suul, nee na mu daal di waxate ca kaw, daane: yéen samay mbokk, xam naa ne day ci biir bàmmeel bii ngeen ma bàyyi man kese ma wéet, waaye nag maa ngi leen di ñaan bu leen ma fàtte mukk, bu leen ma fàtte mukk ci ay ñaan. Buñ ko dugalee ci biir bàmmeel bi nag ba suul ko, mu daal ne: yaa warasati, yéen ñi nga xam ne yéen a may donn, dajale naa leen alal ju baree bari, kon nag bu leen ma fàtte mukk ci ñaan ak sarax, ndax fi mu toll nii day man maa ki am soxla ci yéen, waaye xam naa ne yéen amatu leen soxla ci man. Bu leen fa jàngaloon naa leen ay teggin, xamaloon naa leen alquran, kon nag bu leen ma fàtte mukk ci ñaan. Mu ne xikaayatun ruwiya an Abi Xilabata, mu ne nettali nañ jële ci Abi Xilaba, mu ne Dafa musa gént gis ay armeel. Nee na bi mu géntee gis ay armeel, mu mel ne bàmmeel yépp dafa xar, nit ñëpp génn ci seeni bàmmeel, toog ci seeni koosi bàmmeel, ku ci nekk yor benn palaatu leer tiim ko. Nee na mu mel ne dafa am ku mu gis koo xam ne mi ngi toog ci seen diggante te yorul benn palaatu leer. Nee na mu daat koy laaj ne ko: "Waaw, yow, lan moo tax sa dëkkandoo yi yor ay palaati leer di lekk te yow yoroo dara?" Mu daan ne ko: "Ñii nga gis day, seeni xarit ak seeni doom ak seeni dëkkandoo ñoo leen di ñaanal ak a saraxel ngir jëmmi Yàlla, mooy leer gi nga gis nii." Daan ne ko: "Waaye man nag am naa doom joo xam ne sax mi ngi ci àdduna, waaye daf ma dul faral di fàttaliku ci ñaan, du ma saraxel. Nee na moo tax gisoo ma amug leer, te loolu nag tax na ma am kersa ci diggante samay dëkkandoo." Nee na Abu Xilaabati bi mu yewoo, mu daal di, Yàlla dogal mu xam doomi waajooju, mu daal di dem ca doomi néew ba, doomi waajooju faatu, wax ak moom, xibaar ko li mu gis ci ay gént, wax ko ko. Waaje daal di tuub, commencé di ñaanal baayam, di ko saraxeel, waxtu julli wu ne mu ñaanal ko. Nee na am ab diir, Yàlla dogal Abu Xilaabati géntaat gént googu. Nee na bi mu géntaat gént gi, mu mel ne ku gisaat armeel comme ni mu ko gisoon. Waaye nee na bi mu gisee néew yëpp génn seen biir bàmmeel, ku ci nekk yor sa palaatu leer di lekk, nee na dafa mel ne ku romb. Nee na bi mu ñëwee ba gis waajooju, daf koo gis mu mel ne ku toog ci biir bàmmeelam, leer gu toll ne leerug jant di génnee ci biir bàmmeelam. Nee na mu sant ko lool, ñaanal ko, ne ko: "Maa ngi lay ñaanal yiw sunu Borom, ndax yow de yaa ma musal ci sawara ak gàcce gi nga xam ne nekkoon naa ko ci samay dëkkandoo." Mu ne buntu bi daf ci jàngale ñi nga xam ne bu ñu amee yu leen Yàlla tegee musiba, dañuy, maanaam bu ñu amee ku dee, dañuy yuuxu ak di jooy ak yu ni mel. Mu ne jëlee nañ ci xibaar ñi wax ne koo xam ne Yàlla daf laa teg musiba, moo xam musibam dee la, moo xam lu mu mën a doon, ngay xotti sa yére wala ngay dóor sab dënn, nee na jàppal ne yaa ngi mel ne ku jël ab xeej jàkkaarloog Yàlla ne da ngay xeex ak moom. Ndax bu la Yàlla tegee musiba, moo xam koo dee la, moo xam aw naqar wala jot, ngay xotti sa yére, di dagg saw yaram, di dóor sab dënn, kooku boo jekkoon Yàlla di nga xeex ak moom. Moo tax kon nee na képp kuy def loolu, jàpp ne yaa ngi mel ne ku jëlub xeej ne da ngay xeex ak sunu Borom subhanahu wa taala. Mu ne nettali nañ jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: annaihatu wa man xawlaha min mustamiiha alayha laanatullahi wal malaikati wa naas ajmain. Mu ne nett nañ jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ki nga xam ne day déjjantu, maanaam dafa am mbokkam mu faatu. Déjjantu mooy ngay jooy jooy yoo xam ne jooy yi yaa ngi koy neexal, di mel ni muus muy ñeew, ba pare ci biir jooy yooyu nga ciy sànni wala ay kàddu di waxaale. Loolu jigéen yu bari dañ ko daan faral di def bu ñu amee ku faatu, di jooy, di yuuxu, ci biir yuuxu yi ñu mel ne ku koy baaral, di neexalaale ci biir jooy yi, ba pare di ci sànni wala ay kàddu. Ñooñu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na ñooñu rëbbum Yàlla ak malaaka yi ak mboolem ni ñëpp dal na seeni kaw. Nee na Sayduna Xuseynu, xam naa fii nag Xasan la gën a nuru, nee na bi mu faatoo, soxnaam dafa nekk ci biir armeel ya, toog na ci biir bàmmeelam, maanaam sax na ci biir bàmmeelam, am na fa am at moo xam ne fa lay fanaan, ci bàmmeelu lay fanaan, fa lay defee lépp, ndax mettit ak naqar wi nga xam ne moo ko dal ci ñàkk gi mu ñàkk Xasan wala Xuseynu. Fii Xasan la di, waaye xam naa Xuseynu lay gën a nuru. Nee na ba mu fa toogee am at, toog lu yàgg yàgg am at, nee na ba muy ñibbi, mook ñam fa toogandooloo woon, dañoo jekk saa rek am dégg benn kàddu gu leen woo ne leen: "Ah, waaye yéen, lan moo tax ngeen di ñibbi? Li ngeen waddale woon da ngeen koo fora? Ki ngeen ñàkkoon daa jug ba topp seen ginnaaw, dafa dekkiwaata." Am geneen kàddu gu wax ak ñoom ne leen: "Ah, déedéet." Xam ñoom koy xanaa dañoo mujjee naagu rek, xam ne kii tëdd moom du yàgg ba mu jug, moo tax ñu ñàkk pexe rek dem seen yoon. Mu ne jële nañ ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: man sawada baaban min al musibati aw xaraqa thawban aw xalaqa sha'ran buniya lahu bi kulli sha'ratin baytun fi nnaar, fa ka annama ishtaraka fi dammi 70 nabiyan, wala yaqbalu llahu lahu sarfan wala adlan, ay fardan wala naflan, ma daama dalika sawda ala baabihi, wa dayaqa allahu taala alayhi qabrahu, wa saddada alayhi hisaabahu, wa laanahu kulla yawmin malaikatu samawati wal ardi, wa kataba allahu alayhi alfa alfa xatiatin, wa qaama yawma alqiyamati min qabrihi uryanan. Wa man xaraqa Jaybahu xaraqa Allahu diinahu wa man latama qaddayhi xarama Allahu alayhi nasrata ila wajhihi alkarim. Jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp koo xam ne Yàlla daf laa teg musiba, ngay rëdd sa buntu kër di ko ñuulal, di fa def ay ñuul ñuul. Am na ñoo xam ne bu ñu meree rek dañuy jël lu ñuul wala lu xonq di ko sotti seeni buntu kër wala ñu koy sotti seeni miiri kër. Nee na wala Yàlla teg la musiba ngay xotti sa yére, wala Yàlla teg la musiba ngay buddi say kawar di wat sa bopp. Nee na lu toll ne kawar yi nga wat, suñ Borom dina la ko tabaxal ay néeg ci sawara. Te yow mi def loolu, am musiba ba tax ngay yuuxoo ko meraka def yooyu, nee na yaa ngi mel ne ku bokk ci ñu ku fekkee ñu rey lu toll ci 70 yonent. Yaa ngi mel ne ku am bàkkaaru ku fekkee ñu rey 70 yonent. Nee na te naafila goo defati mbaa farata goo defati, Yàlla dootu la ko nangul. Li feek ñuul ñuul boobu nga rëdd sa kër dañul. Nee na li feek loolu dañul, loo defati ci lu baax Yàlla du ko nangu. Nee na te Yàlla bis boo faatoo ba dugg sa biir bàmmeel, Yàlla dina ko xatal te dina taral sab xisaab, te lépp maanaam malaaka yëpp danañ la rëbbu, malaaka yi nekk ci asamaan yi nekk ci suuf yëpp danañ la rëbbu, te def na la bindal junni junni ñaawteef. Te nee na yowmal xiyaam boo dekkee sa biir bàmmeel da ngay rafle. Nee na boo dekkee sa biir bàmmeel doo sol dara dara, da ngay rafle. Nee na képp koo xam ne da nga am lu la naqari ba tax nga mer, xotti sa baatu yére wala nga xotti sa yére, nee na Yàlla dina xotti sa diine. Te diine nag lu foor la, ko Yàlla jox bay ba nga sàmm ko. Luy tax Yàlla di xotti sa diine rek lu mat a bàyyi xel la. Nee na ko am lu la metti ba tax nga mer, pes di pes sa bopp wala ngay xotti saw yaram, di dagg saw yaram, nee na Yàlla dina la xañ nga gis ko ëllëg yowmal xiyaam. Nee na jëlee nañ ci xibaar Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni doomam Ibrahima bi mu faatoo, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay bëtam dafa commencé woon di sotti ronqañ ndax yërmande. Waaye Abdullahi Abdurahman ibn Awf ne ko: "Ya rasulallah, alasta qad nahaytana anil buka? Ndax tere woo ñu woon ñi jooyal nit ku faatu?" Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Hakay, li ma leen tere woon mooy déjjantu, mooy di yuuxu ak di neexal sa baat ci yuuxu yooyu ak di ca sànni ay kàddu naan wooy dem na bàyyi ñu wooy, maanaam xeet yooyu jigéen yi daan def. Nee na yu mel noonu laa leen tere, ak am musiba ngay dagg saw yaram ak di xotti sa yére, di taal sa yére. Yooyu yëpp nga gis nit ko xam ne buy mer rek di taal ay yéreem wala muy taal yére borom këram. Buy meree borom këram rek taal ay yéreem wala mu taal ay passeport yi borom këram wala lépp loo xam ne borom këram am na ko wala moom ci boppam lu mu am rek def yëfi dof yoo xam ne bu meree rek lakk lépp wala mu taal lépp. Nee na ñooñu lay wax. Nee na loolu laa leen tere ndax loolu kat jëfi yéefar la ak jëfi kàccoor. Nee na amma jëmmi lii ma def nag, samay ronqañ di sotteeku, nee na loolu yërmande la joo xam ne Yàlla moo ko sotti ci mboolem mbindeef yi nga xam ne seen xol dafay tooy, ndax bu leen lii dalee rek il faut seen ronqañ toq sotteeku. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: "Alqalbu yahzan wal aynu tadma wala naqulu illa ma yurdi rabb." Nee na xol bi bu amee njàqaree ki tiis, bët bi di sotti ronqoñ, suñu làmmiñ du wax lenn lu dul li Yàlla gërëm. Jëlee nañ ci Abu Hanifa tamit rahimahullah mu ne déjjantu, maanaam koo xam ne Yàlla dala teg musiba ngay déjjantu di jooy noonu mu ko waxee woon, loolu lu xaraama xaraam la. Waaye nag jooyal ko faatu ci ay ronqoñ yuy sotteeku, loolu moom dara nekku ci, waaye ku mën a muñ moo gën. Daal di tegtaloo aayab Alquran bi ne: "Innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab." Ñi nga xam ne dañuy muñ ci musiba yi leen di Yàlla teg, nee na ñooñu moom sunu Borom subhanahu wa taala daf leen di dal di fay goo xamante ni du ko peese mukk. Seenu fay da leen di jóor rek ñoom muñkat yi. Jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: "Awalu ma kataba alqalamu fi lawxi almahfuz bi amrillah ana Allahu la ilaha illa ana Muhammadun abdi wa rasuli wa xiirati min xalqi." Nee na li sunu Borom subhanahu wa taala njëkk a sant lawxul mahfuz mu bind ko ci ndigalam ca lawxul mahfuz mooy dafa bind ne amul benn buur budul man sunu Borom subhanahu wa taala. Dan man ndaw la, sama yonent la, maa ko tànn gënal ko ci samay mbindeef. Daan ne koo xam ne bu ma dogalee mu neex la, bu ma la tegee nattu ay balaa nga muñ ko, bu ma la joxee xéewal nga sant ma, nee na kooku day dinaa ko bindal garaatub siddiq. Da garaatub siddiq moo topp ci garaatub anbiya yi, minan nabiina wa siddiqina wa shuhada. Nee na kooku day dinaa la boole ci siddiqoone yi, Te ëllëg yowmul xiyaam booy dekk yàgg siddiixoona yi yéenay dekkee ndoo. Waaye koo xam ne nag bu ma dogalee du la neex, bu ma la tegee natt doo ko muñ, bu ma la joxee ay xéewal doo ma sant, nee na na nga génn sama ron asamaan te uti beneen boroom buy sa boroom. Loolu nag xam naa lu jafe-jafe la, ndax asamaan Yàlla ji ku ko bëgg a génn, xaw ma ban asamaan moo lay tiimati. Waaye ku bëgg a uti beneen boroom bu dul Yàlla, xaw ma benn ban buur ngay uti, ndax koo mën a uti muy sa Yàlla it du am yërmande ju toll ne yërmande ji Yàlla di yërëm ay jaamam. Nee na Seydina Ali nee na muñ ñetti xaaj la. Muñ musiba, nee na muñ ci boppam ñetti xaaj la. Nee na muñ ci topp Yàlla, ak muñ ci moy Yàlla, ak muñ ci balaa yi. Nee na muñ ci topp Yàlla, nee na boo ko defee sunu borom dina la jox 300 daraja. Ndax topp Yàlla, gis nga topp Yàlla lu muy neex neex, lu métti métti la, ndax ñi ñëpp nekk ci li leen neex, yow ngay nekk di jullee ko, woor ak jàng Alxuraan, def ay zikra, loolu not ku not sa bakkan rek moo ko man. Nan loolu il faut nga muñ. Nee na ki muñ nag ba mën a topp boromam, suñ borom dina ko defal 300 daraja ëllëg yowmal xiyaam. Nee na 300 daraja, te diggante daraja ju ci nekk dina yaatoo ne diggante asamaan ak suuf. Nee na ku muñ ci, nee na képp koo xam ne wa man sabara anil, mu ne muñ ñetti xaaj yooyu mu wax noonu, képp koo xam ne muñ nga ci topp Yàlla, sunu borom dina la defal 300 daraja yoo xamante ni daraja ju ci nekk toll na diggante asamaan ak suuf. Waaye ku muñ ci balaa yi, sunu borom dina la defal 900 daraja. Ku muñ balaa yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi koy wàcce, nee na daraja ju ci nekk dina toll ne diggante aras ak suuf. Kon muñ balaa yi moo gën a ëpp tuyaaba, 900 daraja lañ lay defal. Waaye nee na ku muñ ak mooy Yàlla, gis nga mooy Yàlla moom tamit ci ki koy def lu neex lay doon, waaye nga muñ not sa bakkan ba doo ko def, nee na boo ko defee sunu borom dina la defal 800 daraja ëllëg yawmal xiyaam, te daraja ju ci nekk dina toll diggante asamaan ak suuf. Kon ñu yemale fii suñu bindu tey bi. Suñu yeneen émission yi ñëw, incha Allahu rabbi, danañ ñëw andil ñaan yoo xam ne mooy taxa mucc ci biir bàmmeel, ak ginnaaw bu nit ki faatoo ruux gi naka lay dunde, ak ruux yi fan la ñuy nekk, ak naka la ñuy dunde ci biir bàmmeel, ak ñi nga xam ne dañuy julli seen biir bàmmeel ak di fa jàng Alxuraan, ak teraanga yi nga xam ne suñu borom defal na ko ruux yi. Suñu émission bii di ñëw, incha Allahu rabbi, ci bind boobu la ñuy dal di jëm. Kon ñoo ngi ñaan suñu boroom mu defal ñu njëggal ak yërmandeem, sutura, barke, teraanga, xéewal ak mujj gu rafet, te defal ko mbooleem jullit yépp ak réew mi yépp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jamici al ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jamic al hajat, wa tutahhiruna biha min jamici alsayiat, wa tarfacuna biha indaka acla darajat, wa tuballighuna biha aqsa alghayati min jamici alxayrati fi lxayati wa bacda almamat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.